Waaw, ni ma ko gisee mooy tey opposition bi ñoom ñëpp dana waroon ànd. Man Bougane laa àndal, mais li mu def d'accord ma ci, parce que ay couleur yu parti rek warul tax mu génn opposition bi, parce que dañ koy dëkkale fu mu dëkkul. Man moom naa naroon woteel, mais tey du ma ko woteel, parce que su ma ko woteelee fi mu nekk, lan moom mu wóor ne àndut ak Macky Sall? Couleur parti rek warul nekk débat bi, parce que moom am na ay loolu yoo xamante ñu nga fa amuñu parti te seen couleur nekku fa. Kon moom couleur parti rek waru ko faa génnee. Man moom laa gëm, moom laa àndal, mais couleur parti war na tax mu génn foofu. Tey dina raté benn affaire boo xamante ci politique ci lii ci kese lay jaar, te loolu waru koon ko nangu.
Ah, ko problème politique la aussi, te yaakaar naa ne problème politique moom ñëpp, askan bi yëpp la war a concerner quoi. Et ba tax na bu ngeen ñëwee tamit ñun di ñu laaj, dañ ciy sawar a wax, parce que tamit problème politique la, ñun askan bi ñëpp la concerné quoi. Ba tax na man loolu nu ma ko gisee tamit, xam nga, pour man Bougane li mu woote muy gëm sa bopp, pour man boo ootee gëm sa bopp, pour man laaju tamit ngay dem di coaliser quoi, parce que gëm sa bopp nga wax déjà quoi. Pour man loolu moo tax, sama xam-xam bu gàtt quoi, pour man loolu moo tax Bougane dem génn, comment dirais, génn si coalisé bi, xam nga, pour demal boppam quoi.
C'est Bougane Gueye, gars yi dañu bëgg mbir mi rafet rek mbor ñu boole ko si, mais Bougane Gueye mënul yóbbul gars yi dara dara. Bougane da war a xam ne xool Sénégal bu ko ñoree nga àndal gars yi dem liggéey. Dëgg bi nag nit ñuy wax jarul ñu koy raay. Bougane, Sonko mu koy déranger si mbir mi.
Waaw, bon, loolu lu mu ci mën wax, ndaje bi dafa mel ni yàggul. Ah bon, depuis lors rythme bi bëri na quoi, en fait rythme bi bëri na, tu comprends? Parce que Bougane su defee loolu, pour man dafa xam fu mu bëgg a teg tànkam, tu comprends? Parce que mun ma wax ne carrément Bougane lu tax mu génn coalition Yewwi Askan Wi, man mënu ma la carrément dans l'intérieur de ñoom lan moo tax, xamuma. Mais parce que moom nekk na ko nga xamee ni kenn dootu ko natable ci mim réew, doon na fi ko nga xam ne am na fi yenn doole yi, tu comprends? Parce que su jëlee responsabilité am génn, loolu yaakaar naa moom moo tax, moo xam lu tax moom mu génn foofu noonu. Est-ce que tu comprends ce que j'ai dit? Parce que soo xool, bon, Khalifa kii nu mu tudd Sonko, ba mu nekkee fële fu nga xam mooy prison ba, si problème boobu ñu koy wax noonu, du ma jaar si tour, mooy xale bu jigéen boobu, tu comprends? Parce que ñoom ñëpp ñoo mobilisé ànd ak moom pour rien que pour mu génn, tu comprends? Ñu gisoon na ñoom ñoo ñëpp ba ñoom ñett ñëpp ay doomu ndey la ñu war ci li ñu mënoon gis ak lu ñu mënoon yaakaar. Kon suñu demee benn jamono, xam nga, am ku retiré si seen biir, pour man y a quelque chose, y a quelque chose boobu nag yaakaar naa mun ma cee xuus lu bëri parce que xaw ma la moo tax.
Ah, ta affaire politique la de tamit, xam nga tamit jalousie tamit mën naa am entre les politiciens quoi. Mais tamit xam nga maîtriser ma tamit, xam nga, motif bi tax tamit mu génn foofu noonu carrément quoi. Mais xam naa daal entre les politiciens moom loolu day am chaque jour, day am ay jalousie seen biir quoi.
Mais loolu moom mooy wax bi gën a important, parce que Idi, Bougane dafa dem jàppale ko, ñun ñu woteel Idi, Idi boole nu ñun ñëpp jaay ñu Macky Sall, waxaale dugal ci poosam dem yoonam, te tey mënuñu ci dara. Tey bu tourné waatee ñëw ba fii mu tourné naan ay couleur yu parti di arrière. Non, réew mi il faut que ñoom ñu ànd nekk benn, xam ne danoo war a gagné gagné, mais du ay couleur mooy tax ñu naan diw gagné nag diw gagné wut. Ñoom nanu ànd rek gagné, ñun loolu lañ soxla, mais du ay couleur. Couleur yëkkatiwunu, ànd booloo dóor mu daanu lan soxla.
Sonko amul xaalis ba Sonko xam na def si bopp Sénégalais yi ndox xam-xam na si def ñu teg fi discours bu amul fenn, Sénégalais yi topp ko. Sonko amul dërëm, loolu moom am na xam-xam bu wax Sénégal bu ñu xam ne jànguñu, xamuñu dara, xam ne kii teg na dara suñu loxo. Bu loolu jarul mu koy déranger, du couleur bi du dara, Sonko moo koy déranger. Ñun ci nañ ñëpp xool di nga ko kii bi élection bi passé wala gars yi fi Idrissa Seck, Bougane Gueye la moom moo convaincre gars bi, gars yi si Idrissa Seck. Sonko moom kese moom kundum jël troisième ba amaana sax dañ ko sàcc si ñun deuxième lay jël.
Waaw, xam nga man ay couleur, xam nga sama couleur nekkul fii wala couleur kii moo gën a fës, xam nga loolu du ma ci wax lu bëri, parce que xam nga du ma ci wax lu bëri parce que ku nekk na indi sa couleur, tu comprends? Parce que man xaw ma ne couleuru Sonko moo gën a fës wala bu PUR moo gën a fës, xaw ma. Parce que man daal lenn laay wax lu nga xamante ni moom la askan wi toog di xaar ci ñoom. Su nekkee dañ bëgg nekk benn pour rien que pour jëlee fi ko nga xam ne moo fi nekk tey ci mbir ngir réew mi, yaakaaruma ne war nañ mën a démarrer nii. Nañ xoolaat ñoom seen langage, xoolaat tey seen discussion nan la, tu comprends? Parce que suñu àndoon ba askan wi yëpp dem na gis ne carrément ñii ñoo nekkoon même loxo, dem ba benn moment tamit am ko bëgg a retirer ci moom à cause de lan, à cause de sama couleur génnul, à cause de kii moo gën a fës ni couleur. Non, man pour moi waruñ mën a xoolee foofu.
Parce que su nekk nañ bëgg a nekk benn say, il faut ñu booloo doon benn, nekk ko nga xam ne aussi tamit lépp luñ taxaw wax rek askan jox leen bopp. Man loolu laa wax la, lu ma leen lay conseil leen rek la, maanaam nañ delluwaat seen xel, xam ne carrément su ne nii la ñu bëgg a xeexee pour jël réew mi, jàpp ne lu ñu mën a xeex duñ sotti.
Man daal pour man moom xam nga luy affaire yàggatul quoi, pour man yàggatul. Li nga xamante ne nii déjà dina am. Pour man sénégalais kenn mënu leen nax quoi. Saa yi moom sénégalais yi moom toll nañ foo xam ne nii kenn mënatu leen a nax. Wax dëgg fa Yàlla, saa yi moom dañoo sonn, dañoo maar quoi, xam nga.
Maa ngi koy déglu mu naan ay sama deret, ku ma gis xam ne du ma liggéeyal Macky. Mais loolu ñun wóoruñu, xam nga lu nu doon wër. Mu ànd ak opposition bi ñu liggéey. Ñun loolu la ñu gën, mais couleur parti taxuñu ñu fa yàq ay mouvement nga fa comme moom te génnuñu. Gaa mouvement yooyu mën naa ne moo leen ëpp doole, mais teewut dafa war a na am gëm-gëmu ñoom ñëpp ñu booloo doon benn pour que ñun ñu gagné élection yi, parce que élection mairie dafa am sens. Parce que buñ ko gagné woon, Macky Sall ay troisième mandat yi ñuy wax dootu ko xalaat, parce que mooy dee na ba pare. Mais instant bi nii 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 ñoom moom bu awee fii, ñii aw fii, ñii aw fii, bés bu leen Macky gagné nag, buñ toog fii naan askan wi lii, askan wi lee, askan wi leen bëggoon mooy ñoom ñëpp ñu nekk benn, ànd xàccandoo dóorandoo. Boo buñ fexee ba dem nii, ñii dem nii, ñii aw nii, ñii aw nii, Macky dóor leen benn yoon, mu taxawee fee, ñu taxawate fee naan Macky gagné na, gagné woo, dafa sàcc.
Loolu moom des na ma wóor. Waaw, loolu des na ma wóor. Mais man su ma jàngatee affaire bi, man damay suivre bu baax. Ba ma wàccee liggéey, damay toog ay numel laan jàkkaarloo nu ma taree dara, damay toog di suivre émission yi. Bougane Gueye, Sonko moo koy déranger.
Bon, lu mu cee wax du bëri, parce que mbalu politique moo demee noonu quoi en fait. Parce que mën nga démarrer benn obtenu, xam nga, dem ba benn jour nga génnee fa nekkaat feneen encore, tu comprends? Parce que mbalu politique la quoi, loo ci wax rek suba da ngay wéetaat yow kenn kese di jooy. Suñ ne Bougane Gueye Dany day ànd ak Macky Sall li liggéey, loolu man xaw ma ci dara, tu comprends? Mais ñu nga xamante ni ñoo jël xel, jël seen carte nar koy jox Bougane. Su dee Bougane Gueye Dany mu ngi may dégg, moom mu nga xamante ni askan yi dañ ko jox loxo. Xam nga Sénégal leen moo fi nekk parti 1, parti 2. Parti 1 bi ñu si Macky Sall, parti 2 bi ñu si Bougane wala si ñeneen ñeneen. Su nekkee ñi nga xamante ni tey dañ jël seen parti 2 nar ko jox Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany laqatu si gannaaw Macky Sall liggéey ko moom, alors que ne su ne loolu dafa fës carrément, jàpp ne lu bëri dina ko ñàkk si askan wi.